الحمد لله الكريم ذي المنن على استغالي بفروض وسنن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه وخير قديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. والخول سددي والفؤاد نوري yaa munzilan xad juttali bi suwari. Mbokki jullit yi teew ci jataay bi yëpp, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu lu bare, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci jataay bi ak bokk ak yéen. Nag damay wax ne tawféex la ci man ma fekke jataay bii, waaye di jiite ci nuyoo beeg ziyaara bi sunu kilifa yi. Mën naa cee tàmbalee Sëriñ Abdul Quddus moom Cheikh Mahamadul Mourtada. Moom Yàlla dogal na ni yaakaar naa 2 weer ci ginnaaw rek ñoo bokkoon nekk Sweden. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di am mbégte bu baax di dajewaat ak moom fii nag. Waaye di ziyaara bu baax soxna Astu moom Cheikh Mahamadul Mourtada. Moom it defe naa ni maa ngi koy door a gis, waaye mel na ne gis naa ko ay at, ndax seede yi ma dégg ci moom mel na ne fii Cheikh Mahamadul Mourtada tegoon tànkam rek foofu la ko teg ba léegi. Te wax naa ni sëñ Mahamadul Mourtada, boo demee ci xasiida ak Wasilatu Rubuux, sëñ Tuubaa dafa wax bayit woo xam ne Mourtada ji yenente bee ko moom, waaye sëñ Tuubaa ak i mbiram ni mu barkeele, lu ci bari bu ko waxee, boo xoolee da ngay gis day rawalaan ci njaboot gi. Mën naa ci joxe exemple ku mel ne Serigne Saalihu, niki noonu Cheikh Mamadul Mourtada. Keroog bi mu ne lakka mataabi bi shukrin warida yaa waasian yaa waasian wasaatali bi Mourtada, wax ne maa ngi tuub delluwaat ci Yàlla sunu borom, Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo ma yaatalal ci kan ci daraje Mourtada. Ma jàngat yaa waasian wasaatali bi Mourtada, ma gis sëñ Mamadul Mourtada liggéeyub sëriñ bi ni mu ko yaatalee ci bitti, te yaatalin wi sell te rafet. Seen jataay bii nii mu demee nii, jàpp naa ne sax liggéeyam feeñ na ci, ndax sëñ Tuub, sëñ Mamadou Mourtada daraan wax naan lislaam rek, waaw, ñun lislaam rek moo ñu tax a jóg. Li ko gënoon daan neex itam, bu mosaana tukki bay ñibbi, daana laaj ñaata dugg ci diina ji. Bu doonoon ñaar wala ñett sax day jàpp ne tukki bi neex na moom, looloo doonoon tukki bu neex ci moom. Kon sëñ Mamadou Mourtada moomu yaatal na bu baax a baax, day mel ni loolu feeñ na ci moom. Boo ko joxoon, boo ko jëloon ci sëñ Saalihu, noonu lay mel. Gisoo ni mu ne asaalih alladi yukammilul amal, sëñ Saalihu mi nga xam ne moo mujjee, moom mottali mébét yëpp. Ñu gis sëñ Saalihu ni mu mujjee ci njabootuk sëriñ bi, mujjee fi toog xalifa, waxoon baat bu yéeme nag: jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la sëriñ Tuubaa daan def ci ndaw ñi, donte yellowuma ko waaye ma barkeeloo ko. Ñu gis liggéey bu rëy boobu ni mu ci def, ni mu ci def. Moo tax ma ne sëñ Tuubaa léeg-léegi mu wax dara jublu ci yenent bi, waaye wax ja day barkeel ba day rogalaan ci njaboot gi. Kon yaa waasi'an wasanta lii bi Murtada. Waaye di nuyu bu baax sëñ Lamine moom sëñ Maam Thierno Daaru man naan, maa ngi koy door a gis, waaye nag pasteefu wayjur day tax nga bëgg doom. Te damay faral di suivre nag sëñ Maam Thierno lu bari ci pasteefam ak murite gi, ba léegi jombaleegut boppam ak daanu sëñ Maam Thierno. Kon ñu ngi lay ziyaara baax yaaram Mbàkke, di ziyaara baax sëñ Mouhamadan, moom yàgg nañoo gisante Italie, muy def liggéey bu am solo moom it, di ko ziyaara lu baree bari. Di ziyaara baax sëñ Abo moom sëñ Moustapha Xasida, waaw, moom ñu ngi lay ziyaara bu baax, Bu ne sëñ Moustapha Xasida te tey doon bisub xasida it, te ñu gis sëñ Moustapha Xasida li muy liggéey ci xasida yi ni mu amee solo ci ñi ko xam bu baax te di ko bàyyi xel ak leeral yu am solo yi mu ciy def. Yaakaar naa ko seetaan bu yàggut digganteem ak waa TFM am na leeral yu am solo yu mu ci defoon. Kon ñu ngi lay ziyaara baax boo teewee ci jataay bi, loolu asaar. Di ziyaara baax sëñ Mourtada Amar, moom it di jëmm joo xam ne yàgg nañoo xamante ca Toscana bu fi sëñ Mamor Masaana ñëw. Ziyaara baax sëñ Fallou Sylla, ñu xam ko ci digganteem ak sëriñ Saalix lu bari. Kon ay kilifa rek a fi teew. Kon bis bi ni mu mel tey, defe naa ni jombut ni mu mel, mu tawféexee nii, mu barkeelee nii. Moom lañ jiital sax, moom lañ njëkk a wax sëñ Abdou Khoudoss. Di ziyaara baax waa fédération bi yëpp, ñëpp rek bàyyinu kenn, di seede seen pastéef nag, di jiital sëñ Baara, sëñ Ablaye, ñëpp rek, sëñ Mamadou, sëñ Mouhamad Jara, ñëpp bàyyiwuñu kenn, buñ limee mën nañoo juum. Di ñaan Yàlla nag projet yi ngeen taxawal muy liggéeyal kër sëñ Touba, Yàlla na ko Yàlla mottali. Liggéeyal sëñ Touba moom dama ciy wax rek tuuti lu Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yu waxoon. Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari daa waxoon ne bushra li kulli muridin dhalla mujtahida fi xidmati cheikhi man faasat bi suada. Bépp murid boo xam ne day yaa ngi sax ci di liggéey sëñ Touba, yow mbégte ñeel na la, mbégte rek ngay nekke. Wane loolu lim ne mbégte ngay nekke, loolu boo ko seetee da nga koy gis. Man ngaa gisu murid fii mu yore xaalis bari ci poosam, waaye mën na koo joxe ngir jëmmi sëñ Touba, ànd ko xol bu sell, xol bu laab, xol bu bég tey jooy boole ci. Kon busra li kulli muridin dalla mujtahida fii xidmati cheikh man faasat bihi suada, Yàlla leen ko Yàlla defal, barke Seexul Xadim. Kon ñu ngi ñuy ñëpp rek di wax ne dañoo waxoon ni nanu waxtaane sëñ Touba sëriñ bi, waaye ngir jëmmi wax, ngir waxtaane jëmmi sëriñ bi, dañ ne woon ñu jaar ci kan mooy waajuru sëriñ bi, dana baax ñu xam ko, sëñ Mamoor Anta Sali. Waaye jaar ci soxna Jaara mi nga xam ne nag lépp moom la, ab liggéeyam moo meññ nii, moo meññ lii lépp tey. Ñu ne bu noppee rek jaar ci sëñ bi tëje ko xasida yi, loolu lépp nag jàpp naa ne ak waxtu ni mu demee mën naa xaw a xat, waaye luñ ci am rek ñu xam ne ñu sante ko Yàlla bu baax a baax. Sëñ Tuubaa nag da di jëmm joo xam ne day mel ne suñu borom da ko waajal, da ko waajal ci fi mu ko wàcce, waajal ko ci waajuram soxna Jaara, waajal ko ci sëñ Mamor itam, ñaari wet yépp la ko waajalee. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xamante ne bii ne kooko dëndaleel, kooko muuru, waaye ay kàngam ñoo ko meññi. Seex Momar Anta Saly mii ñuy waxtaane tey, jëmm la woon joo xam ne ku am xam-xam, ku jullit ñëpp gërëmoon, mu nekkal leen imaam, doon seen jiit. Umaraaw yi, buur yëpp ay jamonoom gis buuru bëgg borom xam-xam loolu jafe woon na, waaye moom Yàlla mayoon na ko lool. Te loolu Sëriñ Basiiru moo ko wax ci Minanu Baaxil Xadim, wax ne kaana aaliman faqihan nabilan yartadihi almuslimuuna imaman wa yuhibbuhu al umara wal muluuk lima taxaqaqoo min ilmihi wa waraahihi wa arafoo min siddiqi lahjatihi wa isaabati qadaihi. Maanaam mën a àtte gu mënoon a àtte, te li muy àtte doon loon lu jub, moo taxoon ñëpp bëggoon ko. Gis ngeen Lat Joor bi Yàlla dogalee mu sanc dëkk bii di kër Amadou Yàlla, dafa waxoon ne man li ma bëgg nag mooy di àttewoo diine ci lislaam, sariya laa bëgg di àttewoo ju jub. Xalaat xalaat xalaat, xelam kenn dong la ko jox, muy sëñ Momar Anta Saly, ne moom lay jël ngir mu doon àttekatam. Waaye sëñ Mamor bi ko Lat Joor jëlee it, taxul moom mu ànd ak Lat Joor dëkk moom benn kër, waaye ginnaaw dafa yoroon daara, da ko daan wax naan ko boo nekkee fële da nga may tabaxal ci bitti, te Xaadima Jaxate Kala moom moo ko conseillé woon loolu, nga xam ne moom du bokk ak moom dara, bu ko soxlaa àtte mu ñëw àtte si, waaye du nu bokk benn jataay bu nu nekk. Kon moom boroom xam-xam la woon boo xam ne ñëpp bàyyi woon nañ ko xel. Gis ngeen sëñ Moussa Ka moo waral mu tagg ko ci ay bëti bayit, wax ne foo wa cheikhun aalimu daqaiqi bayna sharai ma al aqaiqi, wax ne sëñ Maam Mor Anta Sali sëriñ la boo xam ne ku am xam-xam la, ku xam sew-sewi sariya la ak sew-sewi aqiqa dëgg dëgg dëgg. Waaye noonu la xamoon wal fiqi wal xadiis wal maani wal naxi wal luxati wal bayaani, mboolem xam-xam yëpp, xam-xamu fiq, xam-xamu xadiis, Xam-xam maani, naxwu, luxa ak bayaan yëpp da koo dajale woon moom sëñ Maam Mor Anta Sali. Loolu waraloon nag ay jamonoom ñëpp gërëmoon ko, rafetlu ab àtteem, rafetlu ak àndoog moom itam, buur yeeg ñëpp bëggoon ko lool. Sëriñ bi sax woy na ko ci ay bayit, bayit yu neex. Sëñ bi da ko wax ne ko: la anta imaamul jiili qad fuqtahum maan bi xilmin sahihin murshidin kulla jahili. Ne ko yow, giñ naa ne yow yaa imaamu gaa yu baax yi fi nekk yépp, yaa leen kawe fopp ci xam-xam bu wér, xam-xam bu jub boo xamante ne bii ne day jubal képp ku réer. Wax ko ne ko: falaw annahum lam yaxsuduuka kulla maxsadi la jaa'uuka bil alwaaxi turan bi tarxiili. Ne ko bu dul woon ak iñaan day, kon ma ne ñëpp danañ jël seeni àlloo ñëw tey wut si la, ñëw di jànge si ci yow. Daane aqulu wa kam min maadixin wa huwa murtadin la ni'mal fatal xibru muri kullu majhuli. Bari waa na lool koo xam ne bu seedajee sëñ Mamor, bu demee da koy tagg te gërëm ko lool. Kon moom jëmm la woon joo xam ne amul woon moroom. Wax ko ne ko: wa kam min mushkilin mi yum nii saara waadixa wa kam min daqiqin qad jallaahu bi tafsili. Wax ne bari waa ne ko am ay jafe-jafe, bu ñëwee rek sëñ Mamor dindil ko jafe-jafem yow ci ndeyjooram. Waaye bari waa ne ku koo xamante ne bii ne itam masala mu sew da koo lënt, bu ñëwee mu leeral ko ba mu leer nañ. Wax ne ko: wa kam aalimin qad saara faxlan li ahlihi walaw laa lam yaarif layaadan li tadlili. Bari waa ne borom xam-xam boo xamante ne bii ne dafa mujj doon kàngam ci mboolem ñi mu jamonoonteel, te bu du woon a sëñ Momar Anta Saly moom lam yaarif layaadan li tadlili, du xam dara. Kon sëñ Mamor jëmm la woon joo xamante ne bii ne ku yéeme woon la, jëmm la woon joo xam ne itam ku nu waajal loon la itam. Moo tax sëñ Seexul Xadim radiallahu anhu wa ardaahu moom it bu jaaree ci kooku du jomb kenn. Waaye nag mënoon a yar ak njabootam lool. Sëñ Tuba mas naa wax ni moom de mi ngi sant sax sëñ Momar Anta Saly, ndax bu dul woon ak moom a tey jii mën naa am ñu doon la neen. Ndax sëriñ bi ak ni mu xére woon ci xam-xam ak ni mu xére woon ci jàng, ay jamono bëggoon naa jug ngir dem jàngi Mauritanie yu mel noonu, ndax gisoon koo xam ne xeme moon na ko te waaja ne ko: yow de boo gisoon sama sëriñ ba léegi tey nga àgg ci Yàlla. Bi ko sëñ Momar Anta Saly yëgee, da ko wax ne ko, woo ko ba mu wuyu ko ci tur wi mu ko tuddee, ne ko Ahmadu, ba mu wuyu ko, mu ne ko: loolu may dégg de, bul ca dem. Sëñ bi ne ko: maa ngi koy sant bu baax, ndax amaana su ma demoon tey jii de li ñu taxawal lépp mën naa am duñ ko mën a taxawal. Kon moom jëmm la woon joo xam ne da daan bàyyi xel ak njabootam, daa bàyyi woon xel sëriñ bi itam, fiire woon ko lool. Sëñ Tuubaa daraan wax naan damaa dem ba da ne mbaadu ak juyoo sax dafa am sama diggante ak sëriñ bi, ndax lu bari su ma ko naraan a def dama ko daan tere. Te nit boo yar sa njaboot te bëgg mu am xam-xam, bëgg mu jaar ci yoon, noonu nga koy def. Léeg-léeg lu ci bari daawul nangu muy jaxasoo nit ñi. Waaye nee na benn bis la loolu lépp leer sama bopp, muy dafa am kilifa gu mag gu fa ñëwoon. Bi ñu demee bay ñibbi, mu wax mbooloo mi ne leen: damaa bëggoon ngeen mayo. Bi ñu tolloo néegu sëriñ bi, mu wax sëriñ kilifa googu, sëñ Ibrahima boobu, ne ko: néeg bii de sama doom moo fi nekk, mu am ci moom yaakaar, ma bëggoon nga ñaanalal ma ko, suñu borom mosoo ko ci mboolem doog yépp. Mu ne ko: ana mu mi ngi fi? Mu ne ko: xam naa daa génn dem ci xalawaat yi muy def, ndax sëñ bi daraan faral di génn. Sëñ bi nee na bunt bi daa dellu, waaye maa ngi dégg li ñuy wax. Nee na kilifa gaa ngi ñaan di ñaan di ñaan lu baree bari ba tufli, daane: alhamdulilah xayran, incha allah xayran rek lay am bu neexee Yàlla. Sëriñ bi nag nee na ci laa xamee ne sëñ Mamor ndeke daf maa bëgg te am lu ma bëggal. Doy na ci mu doon borom xam-xam. Xam ngeen ni sëriñ bi kun ne moo ko jàngal moom, kooku moom kenn wérantee du xam-xamam moom. Te sëñ Mamor moom moo ko jàngal. Moo tax sëñ bi bu daan wax sëñ Mamor daraan wax naan sama sëriñ, sama sëriñ la ko daan woowee. Kon moom moo ko jàngal. Waaye doy na ci ñu xam ne xam na borom xam-xam la, mooy borom jaamal. Borom jaamal ci daara sëñ Mamor jooju ci la nekkoon, fa la daan jàng itam. Kon ñu xam ne kon moom borom xam-xam dëgg la woon moom sëñ Momar Anta Saly. Sëñ Mamor nag bi muy nekk ci kër gi, dëkkaale bi mu njëkk am mooy Soxna Anta Ndiaye. Xam ngeen ne Soxna Anta Ndiaye mooy way juru maam Cheikh Anta, mooy juru maam Cheikh Anta, sëñ Afia Mbàkke. Waaye comme daara la yoroon, Soxna Anta Ndiaye dafa mos a waxtaan ak sëñ Mamor ne ko: ah, man de dama doon xalaat nga indi koo dellu ci kër gi ngir daara ji kër liggéey bi bari na. Sëñ Mamor ne ko: ah, man daal jamono yii nag wax dëgg nag dolliwaat soxna nekkul sama xel. Waaye gis nga soxna su baax ni muy mel. Soxna Anta Ndiaye dafa xamoon soxna Jaara, xam ko ci baax, ndax moo ñoo bokkoon nekk ci kër way juróom bu jigéen mu ko daan jàngal. Ci la waxtaanee ak soxna Jaara ba xeemem loo ko sëñ Mamor. Ci la waxtaanee ak sëñ Mamor. Fii ne soxna Jaara, soxna Anta Ndiaye moom moo ko indi ci kër gi. Soxna Jaara, soxna Anta Ndiaye moom moo ko indi ci kër gi. Te loolu bu nga ko doon xool jamono ji jàpp naa dana jafe lool. Waaw, dafa dana jafe lool koo xam ne day dem wutali la ngir indi la ci biir kër gi, loolu dana jafe lool. Waaye lii xam le ni sëñ Tuubaa waajal nañ ko dëgg. Soxna Jaara moom Way juróom soxna Aysatu Waalo moom moo ko jàngal. Bi muy am 10 ans ci la mokkal alxuraan, tàmbalee jàng xam-xam ba wattu fànn yu baree baree bari. Moom soxna Jaara nga xam ne fànn yu bari wattu na ko, mboolem xam-xam yëpp mu wattu ko itam. Nijaayam ci jëmmam moom moo ko jàngal li nga xam ne moom mooy xam-xamu tafsir ak yëpp, moom soxna Jaara. Waaye bokk na ci li xamle ak dogoo mooy keroog bin ko waxee ne ko dan lay jox boroom kër bi, kilifa yi wootee ba ñëw, bin ñëwee.
Sëñ Fallou Sylla nee na nga tàbbi ci sëñ bi tooyal xolu nit ñi, ndax moom seen xol tooy na lool, ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ak sëriñ bi ci fii nga nekk nii daa xóot lool nee na.
Waaye gis nga keroog biñ ko indilee ab ka biñ ko taxawalee di ko waaj a yóbbu kër, dafa laaj ab kaamil. Biñ ko joxee kaamil bi, mu ubbi kaamil bi, gis ci maa kaana muhammadun aba ahada min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin. Mu ne aaya bi ma gis de moo tere moo wax ne dogu ne danaa fi indi ab yenent. Da nga wax ji de, maa kaana muhammadun aba ahada min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin. Mu ne Seydina Muhammad kat du bàyyi kenn ci yéen, waaye tam yeneen, waaye yeneen tam Yàlla la te moo tëj li nga xam ne mooy ak nubuwa. Mu ne bu dul woon a aaya bi ma dogu ni danaa fi indi ab yenent, waaye ginnaaw ba loolu mënta nekk, danaa fi indi jëmm joo xamante ne bi ne moom mooy yeesalaat jamono. Mu soxna Jaara keroog dogg gii la amee woon keroog bin ko nee dañ koy jox borom kër, moom soxna Jaara. Nga xool diggante boobu yéene ni mu amee solo, yéene fi ne yéene moo ko may loolu, moo ko may tey Cheikhul Khadim, moo ko may ñëpp ñi mu am, ñu baax ñi mu am ñëpp. Kon day mel ni soxna buñ koy yóbbu kër itam baax na moom it mu yéene bu baax a baax ngir ne dana am lu kawe, dana am lu kawe, waaw, dana am lu kawe. Keroog ba nga ko waxee loolu, dana maa ngi jaayante ne kat incha allahu taala danaa liggéey ci kër sëñ Mamoor Anta Sali loo xam ne dana ma wërsëgalee ay sët yoo xam ne sët yu baax lan. Yafe naa ne tey ñii fi teew ñëpp gis nga ne liggéey boobu moo ko indi tey jii. Bokk na ci loolu liggéey bi nga xam ne sonn na ko ci kër sëñ Mamoor Anta Sali ba may ko li mu am, muy xissa bu siiw boobu ñuy nettali, nga xam ne ndigal borom këram moo taxoon mu fanaan ci bitti te aw sàkket, taw bi di taw ca kawam ba xëy suba. Sëñ Maamoor dog day taw, sëñ Maamoor romb ko ne ko soxna si téel ma sàkket woowu. Comme dana ko téel ma te néew ko bàyyeegul ba néew ko néewagul bàyyil, mu taxaw fanaan téye sàkket bi. Sëñ Maamoor di génn di njël di julli ji, ci la ko gis. Mu ne ko waaye yow yaa ngi fi ba léegi? Mu ne ko sàkket bi kan nga ma téeloon ba léegi. Loolu jafe na de, topp ndigal tax nga fanaan ci taw bi noonu. Waaye niki noonu itam gis ngeen ne bis ngir defaral Mamor rek, sëñ Mamor café wala lu mu xewloo, jaral na ko bi mu demee wër matt amul matt, gaal gi nga xam ne gaalu dénk la mu amoon ko, da ko daal di xaar def ko matt ngir rek fexe ba am li mu bëgg. Waaye niki noonu itam doonoon koo xam ne ku mënoon a muñ la itam. Fi mu ne sëy lu metti la, waaye nag ku mën a muñ rek incha allahu taala di nga am njaboot gu barkeel. Sa soxna Jaara nag ñu wax ko ku mënoon a muñ la, ndax daara ji mu nekkoon, fi mu nekkoon daara la woon, te ay xale la fa nekkaloon itam, waaye teewut daawul nangu kenn xiif. Dafa am koo xam ne moo ko seedeel loolu, muy sëñ Masamba Mariama mi nga xamante ne bii ne ci daara ja la nekkoon. Soxna Jaara ndey daaraam la woon, moom moo ko way ci ay bayit yu neex, wax ne in saaraha jaa'iun azaaraha zamaun saara bi ma indaha sha'baanu rayyaana. Ne ko ku xiif bu ñëwee seet si ko, wala ku mar bu ñëwee seet si ko, boobaa da nga daal di regg wala da nga daal di mandi. Daal ne yaa taaliban nailan fasal bi jaaratina wamrur biha talqa ihsaanan fa ihsaana. Daane yow mi nga xam ne da nga am ay aajo yooyu sàkku, maa ngi lay wax ne la kaay jaar ci soxna Jaara, bu soobee Yàlla sa aajo yooyu dana faju. Waane kam mustainin ataaha wa hiya tanjiduhu fartada yunjidu insaanan fa insaana. Bari waa ne koo xamante ne bii ne ku sàkku ndimbal bi ñëw soxna Jaara da koo daal di dimbali te rafetal ci moom baax a baax. Kon soxna Jaara ku jàmbaar la woon, waaye doon nag jaamukatu Yàlla nag bu rëy rëy, mënoon a naafila lool wax dëgg Yàlla, doonoon ku mën a wattu kumpa itam, secret. Loolu luñ soxla ci jigéen mi ngi noonu, te loolu sëñ Tuubaa moo ko seedeel. Boo demee ci mel baax Xadim dane sëñ Tuubaa nee na soxna Jaara day bariwaa na ay kumpa yu mu xam ci man loo xam ne bu ko waxoon, bu ko siiwaloon, waaye mën a denc kumpa moo tax lu bari siiwalu ko ci moom, ndax ku ne xam ne ne sëñ moom kimtaanu sunu borom la woon. Daana taxaw di naafila ban naan ko nag xanaa yow doo mujj noppalu. Mu ne ñaari aay yi ci alxuraan de moo tax mënumaa nelaw. Ay benn ay mooy wa mina layli fa tahajjat bi naafilatan laka asa ay yab'asaka rabbuka maqaama mahmuda. Loolu yenente bi la ko sunu borom waxoon. Ay aaya bi nga xamante ne bii ne moom la sunu borom tagge gaa yi nga xam ne dañuy taxaw guddi naafila, kaanu qalilan mina layli maa yahjahuun.
Wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Nga xam ne nee na ñaari aay yi moo tax mënuma tëdd guddi di nelaw. Loolu defe naa ne lu jafe la ci jamono ji ñu nekk. Doonoon ku mënoon a yar ak njabootam itam, lu bari da daan leen daan toog daan waxtaan ak ñoom. Fi ne njaboot boo koy yar bokk na ci bul gëdd bul kii, waaye del toog ak moom di waxtaan ak moom. Waxtaan woo nga koy waxtaan ak moom mooy ubbi am xelam, mooy tax mu ubbi ab xolam. Bis daa mas a toog ak ñoom ne leen min da bis saalihiina qiyaamul layli, bokkoon na ci aaday gaa yu baax ya de di taxaw guddi. Ñu ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu bi mu déggee loolu moo ne tàmbalee gu sax toolagu sax fu muy duggee daara, waaye bi mu ko déggee rek daa tàmbali fu guddi jotee mu ñëw taxaw ci ëtt bi. Loolu ñu jàng mi ne nag Baaxil Xadim bu sëñ Basiiru xam nan le sëriñ bi noonu la daan jëfee. Kon soxna Jaara moomu day jëmm joo xam ne moo ñu indil xéewal gii tey, muy Seexul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon gis ngeen ne wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi, waaye walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi. Gis nga gàncax gu teey, suuf su teey, yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi, gàncax gi day daal di génn ci ndigalal boroomam, te lu rafet rek lay génne. Kon loolu moo waral mu indil ñu jëmm ji nga xam ne mooy xawsu samaanihi, mooy xettalik jamono, muy Seexul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Di jëmm joo xam ne ni ko sëñ Basiiru waxee, sëñ Basiiru dane sëriñ bi dafa mel ni sunu borom da koo mooñaaleeg bëgg Yàlla sunu borom, dafa mel ni dañ koo mooñaaleeg bëgg Yàlla sunu borom. Doonoon ko bëgg Yàlla koo xamante ne benn mbiram yépp boo ko seetloo da ngay gis ne bëgg Yàlla rek moo ci nekk. Li nu xamoon ci ay jamono laata sëriñ bi ñëw, ku ñuy tuddee ay dëkk mbak nangam ngay dégg xewar ga wala nangam wala nangam, sëñ Tuubaa lan gis nag muy jëmm joo xam ne léppam da koy delloo ci Yàlla. Gis ngeen dëkk bi mu njëkk am bi mu koy sant, bi mu koy tudd, xam nga lu mu ko tuddee? Daaru Salaam. Daaru Salaam di génn kër ci kër àjjana yi. Bi mu demee Touba itam nga xam ne mooy dëkk bi ko suñu borom jox, gis ngeen kër yi mu fa dëkk yi mu santaat, Daarul Minan, gis nga ko muy delluwaat ci Yàlla sunu borom. Daarul Xuduus lépp day delluwaat ci Yàlla sunu borom. Daarul Rahman yëpp day delluwaat ci Yàlla sunu borom. Ba ci Jurbel foofu ñu ko jox al buqaatul mubaaraka la ko tuddee. Nga xam ne sëriñ bi léppam moom ku bëggoon Yàlla la. Doonoon jëmm joo xam ne ay melokaanam jafe woon na lool. Boo demee ci al maqulaat fil xaadisaat, borom day wax ni laqad afraqa allahu jamaalahu ala wajhihi, day mel ni suñu borom dafa sotti ci jëmmi sëriñ bi li nga xamante ne bii ne moom mooy ab taar. Sëñ Tuubaa daa doon jëmm joo xamante ne bii ne suñu borom ko joxoon ab taar la, waaye doonoon jëmm joo xamante ne bii ne fu mu masaan a toog penku rek lay jublu, te bu dee toog yi du toog toog yi ni koo xamante ne day nuru ko fay yàgg, waaye toog yi ne dañuy wane toog yi ni borom yitte dëgg lay toog. Di jëmm joo xam ne du dox mukk ba gestu itam, jëmm joo xam ne baroon lu mu jaayante boroomam du dara du ko xasan ba mu jekki-jekki wokkatiku. Doonoon jëmm ju dëddu àdduna, doonoon jëmm joo xamante ne bii ne bi muy door a gane jamono ak ni mu meloon dan ne woon ndax sax moom dëgg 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 est-ce que sax ñàkkute am ak wérat yu mel noonu. Waaye bi nu gisee nag muy ràññet la lu baax ak safaan ba, ci leen xamee ne kii kat kon dafa bëgg lu baax waaye an naa xelam bu wér a wér. Kooku mooy Seexul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Di jëmi joo xam ne nag budut woon ak moom, ni ko Cheikh Sidiya Baba waxee, nga xam ne xettalik mbindeef yi la, budut woon ak moom daanaka rek tey jii mën naa xaw a yéemeeg ñun. Noonu ko sëñ Musaa Ka waxee, wax ne budut woon a demam gii, moo wax ne kon wolof ak nasaraan ñëpp tey dañuy daal di dem waliyaas billaay ci safaan ba. Marax bayit yi nga xam ne moom la waykat ba wax daa mel ni dafa jamtalu ci sëriñ bi. Waykat ba dafa wax ne xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaawu. Yow de dañ laa bind nga set wicc ci bépp sikk, daa mel ne yow ni nga bëgg rek noonu la Yàlla sunu boroom bindee. Nga xam ni jëmm la joo xam ni bu dee ci ab taar dañuy wax ni day mel ni Seydina Yuusuf alayhi salaatu wasalaam la ci nuróol, waaye bu dee maqaamam nag day mel ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ci nuróol. Moo tax ki ko doon mele wax ni fatan yuusufil husna ama maqaamu fa mustafiyun duunahu kullu qanqariyu. Bu dee ci wàllu taqwaay suñu borom joxoon ko ci lu doyo doy, moom ragal Yàlla moom fi mu ci yeggoon defe naa ni amul kenn ku ci yeggoon. Mboolem daraja ñetti daraja yi ragal Yàlla yépp da koo boole woon. Daraja yi ragal Yàlla ji nga xamante ne bii ne mooy bi jiitu, mooy nga génn ci lu mel ne al kufru dugg ci al imaanu billahi. Moo tax mooy li suñu borom wax ne wa alzamahum kalimatu taqwa.
Ñaareel ba mooy wattandiku lépp loo xamante ne bii ne bàkkaar la, moo xam ci wax lay jóge wala ci jëf, ba ci yu ndaw yi. Loolu yi gis nañ sëriñ bi ni mu ci doxe woon, bu duggee ci biir waxtaan dana gën a leer. Ñetteel ba nag ba gën a kawe mooy nga bàyyi lépp loo xamante ne amul la njariñ ci sa xol, doo ko xalaat. Te loolu mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla, mooy li suñu borom wax na wax ne ittaqullah xaqa tuqeetihi, yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqeetihi. Kon mbooleem maraati bi daraja ragal Yàlla yépp da koo boole woon. Bokk na ci lay wane ak daraja ragal Yàlla am nag jub gi nga xamante ne bii ne da koo defoon, jub ba mel ni dañ koo mooñaale woon ak jub. Sëñ bi daraa wax naa wala takun mufaritan aw mufrita bali saqim fi sunnatin wa aqsita. Daa wax naan bul ëppal te bul sàggan itam. Li am daal mooy na nga ne coow ci ak jub ci sunna te nga itam maandu. Kon day mel ni moom wàllu ragal Yàlla moom koo xool xam ni demoon na ci dayo lool. Bokkoon na ci li wane it ak ragal Yàlla mooy wax na ne moom musta mooy dëdd gu mu dëdd woon àdduna, nga xam ne dafa dëdd woon àdduna dëdd goo xamante ne bii ne wax na ne musta regg mukk ci aw ñam, musta itam nelaw ci ab tëdd ci ab lal di nelaw. Bokk na ci li wane loolu xista bi nga xam ne dox na ci digganteem ak sëñ Masamba Diop Sam. Wax na ne dafa demoon ci sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Masamba jox ko soow moo xamante ne bii ne ab dax dafa nekk ci biir, wala boog bi ñu leen di ganale jox leen soow moo xam ne dax dafa nekk ci biir, waaye sëriñ bi ak sàmmante gi muy sàmmonte nanguwul la naan soow mi, ndax xamul ndax leer na ko dëgg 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 ndax ki leen di ganale moom moo ko moom wala déet. Bokk na ci li wane ak ragal yàllam dëgg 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 mooy li nga xamante ne bii ne borom Nubzatul Mubaaraka wax na ko, mu wax ni sëriñ bi radiyallahu anhu wa ardaahu doonoon na jëmm joo xamante ne bii ne ci ak tuut tànkam manees na ko ci zahir kenn mësu koo gis muy fo wala muy def loo xamante ne bii ne lu wuuteeg sariya la. Kon loolu day wane ak dëddu àddunaam bu baax a baax a baax. Bokk na ci li wane dëddu àddunaam, sëñ Mbàkke Buso moo ko nettali, muy wax ni da koo mas a wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana boroom Minan, wala boog Seex sëñ Basiiru boroom Minan, wax ne ko soo gisee ma toll nii ma toll day jeex, muy jamono yi sëñ Tuubaa daan bind Masaalikul Jinaan, maa ngi moom ñoo daan taqoo, te booba nee na bu dee ci wàllu lu ñuy xewloo la, lu fees ñaari loxo daanaka yu diggu doomu duñ ko xewloo, bu dee ci am ndox la daanaka li ñuy naan tamit lu gàtt lay doon. Nee na ci laa jógee nag ba fi mu toll nii mënatuma lekk sax loo xamante ne bii ne lu may suur lay doon, daanaka nee na bu ma jëlee lu xaw a bari sax damay daal di xaw a sonal ci aw ñam. Kon loolu day wane dëddu àdduna gi nga xam ne dëddu woon na ko àdduna moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Doon jëmm joo xam ne xéewal la woon ci mbindeef yëpp, xéewal la woon ci mbindeef yëpp moom sëriñ bi, ni ko Cheikh Sidiya Baba waxee, daal wax innama cheikhu ni'matun awlaaha adil xalaa'iq kullaha mawlaaha. Wax ne Sëñ Tuubaa ak xéewal la goo xam ne suñu borom da koo defal mboolem jullit ñëpp, xéewal la goo xam ne suñu borom da koo defal mboolem jullit ñëpp. Gis ngeen keroog bi mu fiy jógee di bàyyi ko dem ci liggéeyam bu rëy boobu, keroog xam ngeen ne moo doonoon koo xam ne dafa taxaw jëmmal lislaam, xetti lislaam, ndax keroog bu fekkante na ne booba taxaw na rek wala boog mu am leen lu mu laami sa tubaab yi, kon dañuy wax ne tey jii kon mën naa xaw a doy waar lool, waaye ak dëgëram ak kàttanam ak force bi ko Yàlla defal moo waral mu ñibbi si indaale xéwal yu mat sëkk. Keroog gis ngeen ni bu dul woon ak jëmmam jooju mën naa ne lislaam keroog fa Badar tolloon foofu la tolloon, te menu moom ci ndum moo àndoon dem, amul kenn ku mu àndal ba muy dem, amul sax koo xam ne da koy jottali satala gi naan ko defal ma jox ma satala gi ma jàpp. Mbooleem lim doon daj moom dong moo ko daan dékku, de ko daan ko dajal boppam, te sëñ cee bañ dara itam, ndax natt la boo xam ne suñu boroom da koo teg, te moo ne bu ko neexoon mën naa doon xutbu samaan balaa ma ñetti weer. Ndax xam ngeen ni ko sëñ Abdul Ahad nettalee, wax na ne sëriñ bi jàkka jooji sëñ Mbàkke Madina, fi kër sëñ Mbàkke Madina nekk tey, ci jàkka jooju fa la doon i'tikaafe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko fa ànd ak saxaaba yi. Bi nga ko feeñoo mu ne ko ñi nga àndal sa ginnaaw ñoo ñaan, mu ne ko ñii ñooy waa ahlu badri, mu ne ko ci ñii laa bëgg a bokk. Yonent bi xamal ko ne ko bokk ci ñii moom faat na, ndax la koy maye mooy fekk jamono ja, waaye maqaama ma nag mënees na la caa yéegal, te loolu ay natt yu rëy rëy lay laaj, te yow da ngay sama waaye te balaa mat ñetti weer ñu yéegal la nga doon xut bu samaan. Mu ne ko bu ko bakkan bi attanee rek jom ji moom attan na ko moom. Bakkan bi bu fekkee bakkan bi suñu borom téyel na ma ko, jom ji moom attan na ko. Ku bëri woon jom mooy Seexul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Waaye gis ngeen suñu borom defal ko tawfeex mu mujj de bokk ci waa ahlu badrin ci maqaama. Wax na ne shahida allahu li bi anni waaxidu min ahli badrin xaafa minni jaahidu. Suñu borom seede na ne man kenn laa ci waa ahlu badrin. Keroog ci la tàmbalee nag jug dugg ci liggéey bu metti boobu, da ci ay natt yoo xamante ne bii ne damay wax ne keneen ku doon moom, keneen ku doon woon Seexul Xadim radiyallahu wa ardaahu, Yaakaar naa ne moom dong lan gis, moom dong lan gis, moom képp mu ànd ak kii noonam ba dellu si waat, te musta dellu ginnaaw, musta wax sax oh. Tubaab yi xeet nattu yu ne nattu nañ ko ko. Gis ngeen ni keroog bi mu agsee, li nu njëkk a fexe ci moom mooy ni mu ko waxee ci xasida ak rum naa sukkuura ladi bil kaafi wan nuuni, fexe nun taqale, nu ko taqalee ko ruuxam. Moo tax dafa wax ne dañ ko moom moo ko nettali boppam, wax ne dañ ko yow ci garab woo 13 office, 12 office ak seen chef bi muy 13 office. Ñu ne bu nu wàññee benn, ñaar ba ñett rek na ngeen daal di tiire. Waaye keroog suñu borom musal ko ci ñooñu, keroog bi ñuy wàññi benn benn ba ñaar ba ñett, ci la ñoom ñëpp daal di neex salañ, daal di faatu foofa, ñoom 13 office yooyu. Te loolu sëñ bee ko bindal boppam, wax ne wahabanil wahab fi thulaasa maa yoxjulul asrata wa salaasa. Suñu borom may na ma ci bisub talaata boobu loo xam ne moo gàccaal 13 office yooyu. Gis ngeen ne itam xamoon na ne lim gën a bëgg mooy jaamu Yàlla. Moo tax bis dañoo mas a defar kàmb goo xam ne dañ koo defar ba mu xóot, lal ci kaw ba mu rafet, woo ko ba mu ñëw nag. Nee na bi ma ñëwee damaa toog rek, kàmb gi moom bax ma dugg ci biir. Waaye soxna Jaara mi ñu doon waxtaane tey mooy ndey ju mat ndey, mu keroog moo xëcc ci loxoom bi génne ko. Te loolu ñi jàng tasawuf danañ xam ne ruux day def loolu, ruux gu am doole day ñëw xëcc, day fekk si waat jamono, day dellu si waat jamono, du jëmm ji ñëwaat de, waaye ruux gi mooy ñëwaat. Loolu sëñ bee ko bindal boppam, wax ne radama rabbi maa addu wa afar li darari wasaana ni am man kafar. Mboolem li nga xamante ne bii ne sans noonu defoon nan ma ko, suñu borom màbb na ko muy kàmb googu. Waaye xool leen li ko sunu borom faye tey. Keroog ba muy jógee ci géej gi, bi muy ñibbisi, dafa wax ne ngërëmal Yàlla, ngërëmal Yàlla lépp mi ngi ma topp. Mi ngi mel ne tey jii am xar bu doo dóor a jur ni muy feeseeg soow, nee na noonu laa feese woo nag ngërëmal Yàlla. Moo tax mbooleem fu mu mas a jaar bi mu ñibbisee, ñëpp koy daal di toppandoo, ñëpp àndandoo topp. Ba bi muy dem Daaru mën naan, mbooloo mu bari moo ko mujj topp. Moo tax tubaab bi jàpp ne sax dafa am leneen lu muy woote waat, moo waral demuk ñaareel gi mu demoon gànnaar. Te fekk demuk ñaareel gi nag, ni ko sëñ Tuubaa waxee, fay sunu borom la. Kon sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xamante ne bii ne moom la sunu borom indi woon ngir mu defar nag nit ñi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Gis nga, da ko waxal boppam, dafa xam le ne moom kat dafa bokk ci kimtaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom moo bégal sëriñ bi ne ko na nga woote li ngay woote, na nga ko daal di béral, xamalal murid yépp ak képp ko nangol laay bireeku, nga xamal leen diina, xamal leen fan war a teg seen tànk. Moo tax mu woote wooteem bu rëy boobu. Keroog bi muy woote ca Mbàkke Kajoor, ca la wax daan ne képp koo xamante ne bii ne lii may dox ci nangu nga ci ànd ak man, ñëwal nga ànd ak man. Koo xamante ne bii nag da ngaa gis ne da ngaa bëgg a jàng rek, man ngaa daal di dem. Sëñ Maamur Lem ja Dagana nee na ni mu ko wax mais ala man kaana saxibana li taallumi fal yanzur li nafsihi wal yadhab xaysu shaa wal yati wal yawi li jinsihi wa man araada ma aradna fa yasir bi seyrina wal yaqum bi amrina. Képp koo xam ne rek lii ñu ñor nañu, na nga daal di ñëw ànd ak ñun. Bi mag ñi ñëwee ànd ak moom ne ci leen tàmbalee tarbiya. Tarbiya gi ñaari xaaj la woon. Am na xaaj boo xam ne da leen daan tarbiya ci xaal bil xaal yi. Suñ ko waxee mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di ziyaara si, moo leen di dénk ak di leen jox ay wirdu. Suñ demee ba mu yàgg ñëwaat ziyaara si waat. Am na ñoo xamante ak tarbiyatu bil xaal la leen doon tarbiya, mooy ñi nga xamante ne bii ne dañoo des ci daara ji ànd ak moom nag, moo leen di tarbiya, di leen sikkarloo, di leen liggéeyloo. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ne bii ne mooy uur bu njëkk ba bi nga xamante ne bii ne ñoom ñoo doon ànd ak sëriñ bi. Ñooñu ñoo amee ci sëriñ bi lu kenn amewu ci ñoom. Alqaadi ma Jaxate Kala da leen a tagg, dafa wax ne murabbawna xad qaddu min absaarim gadda ka aswaatim ata yadunoo ma an marda. Daane ñoom de ñun yar lan, boo leen gisee duñ siggi mukk di xool ci kaw. Nee na seeni kaddu yi dañ ko daan wàcce itam ba da ngay jàpp ne sax ñoom dañoo tawat. Wax ne walam yalqa minhum waxidan ajnabiyatan tuaadihi illa wa huwa atraqu wa agda. Nee na kenn ci ñoom du dajeek ab soxna lur ne daa di sëgg, daa di yuur ay bëtam ci suuf. Wax ne wa ma rafa'u al aswaata illa bi dikrihim wa ma aqarul awxaata naflan wala farda. Daa ne du ñu yëkkati seen kàddu lu ne dañuy tudd Yàlla sunu boroom. Daaw ñu yeex wenn waxtu itam, du julli, du naafila, du farata itam. Daa di wax ne wallahi law anna murabba qaadahum li yanfaw anil ardi ida salsalul arda. Daa ne giñ naa ci Yàlla ni sëñ Tuubaa mii leen yar, bu leen waxoon ñu yëngal suuf si, ma ne kon tey dana yëngal suuf si. Ñoo ñooy gaa yi nga xam ne ñoo njëkkoon a ànd ak sëriñ bi, ñoom sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Adama Gueye ak sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Omar Diop. Lim daan njëkk a tarbiya, boo ñëwee li muy njëkk a soppi ci yow, bu dee tur wi dafa xaw a am nu mel, da koy daal di soppi. Sëñ Omar Diop Bi muy ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi daa daal di soppi tur wi. Comme ku ne xam ne ne Njuga Xari la tuddoon. Bi ñëwee sëriñ bi ne ko: "Ndongo li, noo tudd?" Mu ne ko: "Njuga Xari." Mu ne ko: "Sammaytukal yawma bi Omar, Omar afdalu min Njuga Xari. Bés naka te tudd naa la Omar, Omar moo gën Njuga Xari." Te loolu yonent bi la ci roy nag, ndax yonent bi da daan jëfe nu mel noonu, da daan soppi turu gaa yi nga xam ne ñoo daan ànd ak ñoom. Ñooñu nag, ni sëñ bi daan ànd ak ñoom ci tarbiya gi, sëñ Basiir wax na ko, nee na sëñ bi daa gisoon ne ñi muy àndal dafa mel ne ak tayal xaw na leen a dugg ci wàllu liggéey, da leen daan liggéeyloo, daan leen zikkarloo. Zikkar si ñu doon def léegi bi ñu jàng xasida yi, bi ñu jàngee ba noppi, lu yàgg ci yoon wi la. Sëñ Tuubaa moo ko daan def ci ay jamono njëlbéen, di ko ànd ak taalibe yi. Kon ñooñu sëñ bi da leen a tegoon ci yoon wu leer. Sëñ Mbàkke Buso dafa wax ne: "Laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim wa darsi alwaahihim wal xarsi bil jaradi." Daane ñoom xamuñu dara lu dul dem jàkka ja ak jàng seeni àllo ak itam bu bay jotee ñu dem bay. Ñooñu ñooy gaa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi defar. Bokk na ci lim leen a defaree, defar goo xam ne nag ba léegi dafiy daal des, muy xasida yi nga xam ne da ko daan bind. Xasida yi leer la, leer la goo xamante ne benn ku koy jàng, leer googu da nga koy daal di yëg. Leer go xasida yooyu nag dafay des ba léegi, dafay des ba léegi. Képp koo xamante ne benn ak tarbiya lekk moo la ñor, xasida yooyu mën na laa tarbiya, tarbiya guir peng. Moo tax waxoon na ni: "Xasaidi min mujisaatil muntaqa salla alayhi man hada wantaqa." Wax ne samay xasida ci mujisaati yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la bokk. Waxoon na itam samay xasida day yeggale nit ci Yàlla sunu boroom, te du jar muy wéet di def ay xalawaat wala muy def ay intikaaf ak yu mel noonu yépp du ko jar. Moom xasida yi mën naa yeggale nekk ci Yàlla sunu boroom. Wax na itam moo kawe sax sëriñub tarbiya, moo kawe sëriñub tarqiya. Xasidati faaqat suyuqat tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqat tarqiya. Sama xasida moo kawe xasida, moo kawe sëriñub tarbiya, kawe itam li nga xam ne mooy sëriñub tarqiya. Say Laaji Mbàkke mas na ci def leeral bu am solo, mu ne xam nga li tax xasida yi wuuteek ab sëriñ? Mooy li mu wuuteek ab sëriñ mooy ab sëriñ da lay digal ngay def, boo defee jariñu, boo deful nag doo mën a jariñu. Mu ne bu dee xasida yi nag moom da ngay jàng rek muy def ci yow, di la soppi. Fi mu ne kiy jàng Jaalibatul Maraaxib, ab diggante bu gàtt da nga koy def mu da nga koy gis mu defaru, defaru gu leer naññ, ndax salawaat yi muy def ak julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo koy defaree noonu. Kon xasida lu am doole la moom it, di mbir moo xam ne nag ni ko sama waa ji waxee, sëñ Ahmadou Mbàkke, ay géej la, day mel ne géej la. Léeg-léeg nga dugg ci géejug istixfaar, mooy jéggalu Yàlla sunu boroom. Nga xam ne boo duggee ci géej googu, ni nga ciy jéggalu Yàlla sunu boroom, bu doon fanee na doo ko man. Lu mel ne astaxfirullah bii nga xam ne 12 bayit la, di xasida gu gàtt. Sëñ Tuubaa nee na ku ko jàng te jàpp ne desal nga benn bàkkaar, dangaa ñaaw njort rek. Muy xasida gu am solo. Astaxfirullah alazima wa atub ilayhi min zawahiri wa min xuyub, sa'altu bi xaqi wajhillahi maxfiratan min jumlatil manahi, tubtu lahu min jumlati saxairi ma al kabair wa min damairi, xaafiru lixfir kulla ma taqaddama wa ma taaqar ma baynahuma. Xasida gu gaaw ci jéggalu bàkkaar la. Sëriñ Abdul Qadir wax na ne mas naa toog, jëmm ñëw ni ko: "Man day Mbàkke, damaa amuk tiit lool ci sama bopp te damaa jaaxle itam, ndax daal fii ne daal jàq naa, tiit naa, ndax bàkkaar yu bari daal yoo xam ne sonal na ma daal." Ku jaaxle rek, koo xam ne dem na ba bëgg a tuub, Sëñ Abdul Xaadir daal di dugg ci biir indi xasiida ak astaxfirullah bii. Daa laa sax ci mbooloom ne: "Kan moo ko fi mokkal ci yéen?" Am ku ne ko: "Man de mokkal naa ko." Mu ne ko: "Jugal yëkkati ko." Mu ne ko: "Waaye man de sama baat daa neexut." Mu ne ko: "Taamuwun ci baat bu neex bi, liñ ci taam mooy na nga ko jàng mu dégg ko." Jëmm jooju jóg jàng xasida astaxfirullah bii, gu gaaw ci jéggalu la, gu am solo. Gis nga boo demee ba ca jeexal ba, ni ko sëriñ bi di ñaane, boo bëggoon a ñaane noonu yow tey doo ni mane. Waaw, nga xam ne dafa ñaan Yàlla bu jéggal ko mboolem bàkkaar yëpp. Xaafirun lixfir kulla ma taqaddama wa ma taaxara wa ma baynahuma, fahimni ilma wa zidni ilma wa amala wa adaban wa fahma. Rabbi likshifil uluma nafi wajal xayaati min shaqaa'in maania, ikshif li al asra wal gawamida ya xayra man kashafa sirran gamida, lijmac jamia ma tafarraq lada xatti min al xayr wa safil qalada, lii qul lada tafakkur al a'zama ya rabbi bikun wa taxsiman qalamiya, hab li ya akram fi tilawa xayran kathir minka wal xalawa, barik li allahuma fi xayaati wajal fuaadi watanan ayaati, hab li kawni bishra kulli man yatuub. Dégg nga, wali dawaayira abi maal xuyub qabulan akunu bi tahiran min adunubi, tahiran min adunubi la wax. Waaw, yaa nam nga nangul ma laab ci ay bakkaar. Ma ngaa dugg itam jaare ko ci xasida ak taxmis. Xasida taxmis moom damay wax ni ci sëñ bi di jégguloo, nga xam ne moom boo ko doon jàng yow, boo bëggoon a jégguloo noonu tey doo ko dooni mani. Waaw, moo tàmbalee alhamdulillahi dil gufraani wal karami, summa salaam adaxal kulli alladi saara fi l arba wal ajam Muhammadin xayri xalqillah albahimi man nartaji awnu fi l hawli wa niqami wa baru fal qalb min al yawma du alami. Dégg nga loolu, Maa ngi lay yëgal tey sama xol metti la min kasrati dambi wal afaati wa xumami faqud za tawbatan lillahi min nadami astaghfirullaha min zanbi wa min zalali. Di xasida goo xam ne mboolem cër yi doomu aadama yi suñ boroom nga xam ne nit mën a ca mooy suñ boroom, sëriñ bi da ci daal tudd. Dégg nga ni mu wax nutqi fudulun waxal bi nuura lam yaduqi wa daydani xayru mamdoon fa yaa xumuqi aqulu mustaxfiran fi layli daa araqi astaxfirullah min xuluqi wa min xalaqi wa shayni sha'ni wa min shakli wa min chiyami. Dégg nga sirri qabixun li du fil xalbi wal badani. Pourtant mooy loolu sëñ bi bu koy wax day mel ni ñoo tax mu def ko, waaye ku ne xam ne du doxe noonu. Mën nga koo jaaree itam ci xasida at-tawbatu nusuux al jaalibatu lil anwaari wal futuux, moom it moo tàmbalee amdan li rabbi gaafiri damb gaafir amdan li rabbina garib al gaafiri danbil mujib li kulli taibi munib li wajali wa nadami. Damay wax ne xasida googu sax gu yéeme la, ndax boo xoolee sëñ bi ni mu ciy jéggaloo rek ak ni mu ci toroxloo ci boroomam, boo ko bëggoon yow dooni ma ne. Déggal mu ne inni ubaydun yaa jalil, inni ubaydun yaa jalil zanbi kasirun wa saqil wa anta doo takarrumi. Ubaydun as jaam laa yow Yàlla sunu boroom, xumrun balidun wa dhalil, te damaa dof itam aw moom xel sax ku gàtt xel laa. Zanbi kasirun wa saqil, samay bàkkaar diis na gan te rëy na itam, waaye nag wa anta doo takarrumi. Man nga koo jaar itam ci xasida ak tawbatu nusu al jaalibatu lil futuux, moo tàmbalee am dan li rabbil gaafir zambi lana qaabili tawbina li lutfihi bina. Mooy xasida gi sëñ bi jégg loolu ñaari waajuram ñëpp ba jéggalu sëriñam, wax fi li cheikh yi wa cheikhi cheikhihi wa cheikhi zaaka cheikh suma sayqihi. Xasida la goo xam ne ñu bari dañ ne woon sëriñ bi defu ko, waaye bàyyi sëñ bi sëñ Abo si Mustafa xasida leeral na ci leeral yu am solo. Mu ne ah kay sëñ bee ko def, waaye dafa bokk ci yim njëkk a def, moo am dañ li rabbina gaafir zambi lana boobu. Man ngaa dugg itam léeg-léeg ci géejug nag salawaat julli ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam. Man nga koo jaare ci jaalibatul maraaxib. Jaalibatul maraaxib man damay wax ne turi yenente bi yépp alayhi salaatu wasalaam sun sëriñ bi indi na ko fi. Moo tàmbale yaqulu Abdullahi wowa Ahmadu qadimu man sumaatu wa Muhammadu bismillahi wowa Rahman wowa rahim mun qaadalil amaanu. Di xasida gu am doole gu am force goo xam ne damay wax ne diggante bu gàtt bu ko nit doon jàng rek tàmbalee gis ak defaru ci boppam. Te li ci xoromu mooy sëñ bi da cay ñaanal ki koy jàng ci njëlbéen gi ak itam ci mujjantal gi itam. Waaw, ci njëlbéen gi ak ci mujj. Gis nga ci mujjantal gi mu wax ne képp kuy jàng xasida gi yaa na ko may maa yax bituhu bii suwaaw yaa jëmee la ñun surtout loo xam ne ay moromam yépp dañ ko ciy ñee. Man nga koo jaaree itam salawaat ci Nuuru Daarayni, xasida gu am solo googi. Nuuru Daarayni man damay wax da ngay julli, ngay gis julli yu am doole yoo xamante ne bii ne da nga ciy yéemu sax. Waaw, julli yu am doole te ni ko sëriñ bi tëggee itam tëggin wu doy waar la. Bokk ci xasida yi nga xam ne sëñ baa ngi leen defee njaare moom it, moom Nuuru Daarayni. Salli salaatan tamla'u samaa wal ardi yaa man qaada li namaa maa salaama yartaqi lil arsh. Muy xasida gu yéeme gu neex moom it, moom Nuuru Daarayni. Man nga koo jaare itam ci am daax wala ci am daax ni ki noonu boo jaaroon ci Jazbul Qulub wala Mawaahibu Naafi wala Muqaddamatul am daax. Gis nga Jazbul Qulub moom ni ko sëñ bi tagge, mais li benn mag waxoon ne sëñ bi li mu gañaa ñi daan tagg ñëpp mooy bu dee tagg moom yenente bi alayhi salaatu salaam day ànd ak ay teggin, du fa nekk naan juddu gaag yu mel noonu, day tàmbale lim biha najaatu wal falaax maa surur wa najaa biha raba wa salaam maa andifaa ni xami xawat xawaariqa badat ani ruwaati sabatat kamis naaru utfen maa ma iddi xami wa ayni saa watalati qad azman wajallati lil fursi qablal millati wa suyirat kal adami. Nga xam ne moom ni muy nettalee xisa yi du fa nekk di wax juddu gaag nu meloon yu mel noonu, yooyu yëpp sëñ bi daaw ko ci kii. Waaw, moo tax moom bu daan tagg yenente bi danaa wax naan tafiqtu unaadil Mustafa zaata addubi, maa ngi tàmbalee nag di woo yenente bi, waaye nag ànd koo ki teggin yu mat sëkk itam nag. Ma ngi ko jaaree ci mooy bu naafee mooy bu damay wax ni sëñ bi tagg na ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu jeex, tagg ci saxaaba yi te tudd seen tur benn yoon. Gis nga bam ne lahu ushiru bisa sanaayi lahu xitaabi bilaa itaab wala ija wala anaayi, tàmbali di ko tagg xayral baraaya yaa dal masaaya yaa dal ataaya safi binaayi anta sururi bilaa gurur safi biroori nawir finaayi fii ka aqu wala ahol fii ka ahol bilaa fanaay anni jasaaka rabbun hadaaka fawqa munaaka yowmal jasaayi. Gis nga bi mu agsee ci alxulafa arbaa tudd seen tur, waaye comme ci tudd da nga xam ne kii la bëgg a wax. Gis ngeen bi mu njëkkee ci Abubakarin alal atiqi baabi tariqi aqil wusoo kullu ridaayi, ñu xam ne Abubakarin lay wax. Alal waziri sayfil bashiri ridal xadiri mujri qadaayi, ñu xam ne Seydina Omar. Ala diyaay aqil aya xayru daa minsil baqaayi, mu xam ne Seydina Ali la. Alal xaribi laysil xurubi ridal mujib ma artiqaayi, ñu xam ne Seydina Ousmane. Mu jaar fa daane ala saxaaba Dawil ijaaba yowmal kaaba rida sanaay, nga xam ne moom xasida am daax la gu am solo goo xam ne moom it noonu la yéemee. Niki noonu itam mën ngaa dugg ci géejug ñaan itam nag. Am na ci xasida yoo xam ne xasida ñaan la moom, yoo xam ne kenn ku nekk da ko war a bàyyi xel. Am na yoo xam ne istisfa la sax, ay saafarawu la, lu mel ne xasida Matlabu Shifaa yi. Matlabu Shifaa yi nee na bi ko sëriñ bi bind, da ko fekk ci feebar boo xam ne mënta woon a sax yëkkati xalima di ko téye di bind. Nga xam ne soxna Awa Buso la waxoon ne moom mooy jël kayit ak big ak xalima, nga xam ne moom mooy day wax soxna Awa di bind, di wax soxna Awa di bind bi ni xasida gi mate. Hamdan li munzili dana wa daay wa munzili shifaay wa dawaay man amar ibada bi duwaay li yadfa bi anil balaay. Waaye moo wax ne xasida la goo xam ne nag boo ko seetantalee da nga gis ne Sëñ Tuubaa ku amoon yërmande la, yërmande la ci nit ñi. Da ngay xool bayit yi mu wax: wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaqidhum bi kusuri sambihim. Dégg loolu? Wa najjihim, na nga leen jàmmal ñoom ñëpp, mu cël leen. Wa aafihim, na nga leen may jàmm. Wala tuwaqidhum bi kusuri sambihim, bu leen jàpp itam seen bakkaar yu bari yi. Wax ne fa innahum wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad. Ñoom day daan ne buñ la moyee, ñoom day duñ la bokkaale kenn. Wax ne ko wa innahum abdaanum laa taqdiru ala balaaka li doxfin yadharu. Ne daan ñoom seen yaram yi dafa woyof, attanu sa balaay. Qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka hawna ila gada. Seen xol yii day duñ jéng jëm ci keneen ci di kudut yow. Lakinnama talasusul jawaari afdaahum li aqbayil xabaaxi. Waaye nag cër yi nga xam ne day yëngatu léegi tànn ak bànneex rek moo leen poussé ci yéen yi. Kon nga la waaye falaa tuwaaqisum bi maa laa yanqusuk, mooy gii ñu lay mooy te du la wàññi dara, bu leen ko jàppee. Waaye wala humu habil ladi laa yanfauk, sa may yu bari yi nga xam ne jëriñ doyu woo ko dara tey doo ko jariñoo, may leen ko. Googu yërmande sëñ bi gu jafee gis la. Moo tax xasida gu xasida ñaan la. Mu ni ko noonu itam xasida Tuxfatul Mutadarriin, moom xasida ñaan la gu ama am solo. Day def taxliya, di def taxliya, da lay fóot ba nga set mu duy la. Gis nga ko ni ko sëriñ bi tëggee, moom lu yéeme la. Mbooleem yenent yi ci bari mooy ulul azmi, da leen cee tudd ñoom ñëpp, barkeelu ci seen daraja. Waaye tudd ci doomu yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ki noonu ay dëkkaaleem, ay soxnaam itam. Nopp tudd ci al asratul mubashara itam, tudd leen ci itam. Xasida la gu neex. Wax na ne sëñ Mbusoobe moo waxoon sëñ Tuubaa ne ko nañu defal xasida goo xam ne dañ ciy mën a tawassuloo di ñaan. Boo demee ci téere bi tudd ak Cheikh Ahmadou Bamba tawa Rawdu Rayaahin taalif ko, noonu lañ ko waxee. Am na ñu ne Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko waxoon sëñ bi. Waaw, moom xasida gu ne gu yéeme la. Moo tax sëñ bi di wax ni wali yajut walillati daaani li nazmihi bil amni wa ridwaani wa bis saadi wa bil ximaaya am jul aswa wal inaaya. Moo tax ma ne wali yajut walillati daaani li nazmihi bil amni wa ridaaya wal inaaya. Kon moom it xasida la gu am solo goo xam ne mat nay ñaane lool. Niki noonu itam xasida yaa rabbil Mustafa, xasida la gu am solo moom it ci wàllu ñaan. Nañu Cheikh Ibrahima Fall moo tawatoon, yónnee ci sëñ bi ngir mu defal ko ñaan. Sëñ bi daal koy jox xasida googu. Boo xoolee xasida gi sax ci fay nuyoo ci la tàmbalee: wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, fa haakum haatihi al abyaat shifaan min kulli daayin wa isnan xasina min makaari jamil aada, yaa rabbil Mustafa al muxtaar min mudari shafii ummati fil bari wal xadari. Gis nga ko, xasida gu am solo. Waaye li ma ci yéem nag mooy sëñ bi dana maam Cheikh Ibrahima Fall lay ñaanal, waaye xeet yenent bi yépp la ci ñaanal. Xut ummatal Mustafa la wax, amma yajur loom si wal ibadaati waxsum min asharari wasib li gayrihum shaytaanu fi abadin wa takfim kulla man yasto min al bashari. Xasida salawaat yi ma wax léegi yoo am solo la. Mën ngaa jaar ci fii ne ci Kansul Muhtadin. Kansul Muhtadin li ko tax a yéeme mooy téere boobu di Cheikh Ahmadou Bamba tawaaroo Rayaahin def ko. Nee na sëñ Saalihu nee na day li muy jariñ ku koy jàng mooy dalay dimbali nga mën a këpp sax ci jaamu Yàlla bu baax a baax. Kansul Muhtadin xasida gu am solo goog salawaat moom it. Niki noonu bokk na ci xasida ñaane rabbi bi maa yashrahu. Xasida rabbi ñun ñëpp xam nan ni mu demee, muy yaa rahmaanu yaa rahiim rabbi bi maa yashrahu. Nga xam ne sëñ bi bi muy nekk Daaru Mannaan te xew-xew yooyu amoon ci la ko taalifoon, waxu naar bu ñuy wax Muhammad Touba, na nga ko jàng ba mokkal ko, bu ñëwee nga di ko jàng ca kaw. Wax na ne juróom-ñeenti rabbi lu mu mënul amut, moo rabbi maa yashrahu. Moom it lu jar di ñaane la, moom it lu jara bàyyi xel la. Kon xasida ay xeet la yoo xamante ne bii ne ay xeet yu wuute la, xeet la yoo xamante ne bii ne bokkuñu. Moo tax jullit bi daa war a xam loolu. Bokk na ci xasida ñaan yooyu ba léegi xasida gu mel ne xasida waqaani xafidun qaahirun jalla maaniu. Moom it xasida ñaan la. Am na ñoo xam ne danañ koy def téere di ko takk, waaye ku ko mën a mokkal rek baax na. Bokk na ci xasida yi xasida sengewu la, xasida bi xaqi wajhikal karimi yaa xafiz ak ifas li wajhikal karimi kulla man taalaqa. Ni ki noonu amit may yaxsama min ad-darar, moom la sëñ Tuubaa defoon senge woo ko ba muy dem ci géej gi. Moo tax ku bëgg nag sengewu, bëgg sañ noonu du la mën a dara nag, di ko jàng baax na lool. Waaye rawatina nag Xasida xijaabu daarayni moom it sengew la gu am solo moom it tamit. Waaw, ak xisnul abraar moom it xasida sengew la gu am solo. Am na xasida yoo xam ne li ñuy def mooy taxliya ak taxliya, ñoom dañ lay fóot ba nga set ñu duy la. Lu mel ne lillahi rabbil lasi qad jaadali bi huda, di xasida gu tawxiide moom it dama koy wax lu baree baree bari. Gis na ni mu waxee ne akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi mulki walhamdi lam yulad walam yalida allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada. Xoolal bayit woo li ci sëñ bi boole ci turi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax xasida la gu tawxiide moom it, waaye xasida la goo xam ne day raxas na ba mu set di ko duy. Bokk na ci xasida gi sëñ bi tënki a'uudu billahi min asheytaan rajim, mooy a'uudu billahi min mayli li gayri rida wa min sududi amma sunna aw furida. Waaw, ci lay waxee ne Iblis a ngi nii di ñëw, yow Yàlla, Yàlla na nga ma ko fegal, mi ngi nii di ñëw, waaw, Yàlla na nga ma ko fegal, noonu ma ko waxee xitlu naa Iblisu. Su ko defee niki noonu bokk na ci yooyu tamit bismillahi la ci quraanu qad nasala, li muy gàtt-gàtt xasida ak ñaan la goo xam ne goog sengewu la, xasida goo xam ne dalay raxas ba nga set moom it mu duy la. Lillahi kulliyati, lillahi kulliyati min dhail ahadi habdan lahu qadim bil Mustafa al ahadi, moom it niki noonu noonu la mel moom it. Wal baladu tayibu, wal baladu tayibu xasida la goo xam ne boo xooloon ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegaloo ci ay maamam ci li gën a wér, moom la ci sëriñ bi indi. Xasida la goo xam ne moom it day raxas nit ba mu set wi ci mu duy ko. Kon xasida yi ay xeet lan yoo xamante ne bii ne ay xeet yu wuute lan, waaye du am doole itam. Ma di tax xasida gën a mat di jàng nag mooy am gi mu am doole. Ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ko reetaan loola yombut. Te sëñ bi nee na su ma tàmbalee bind rek yonent bi tàmbalee muñ. Adxaka rasulallahi rabbi bi xetee muxsi adwillahi. Am na foo xam ne dafa wax ni sama ndoxum daa ak sama xalima ni muy dawee day bégloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sarra rasulallahi sallallahu alayhi fi wa ma walaahu maa umidaadi wan jiraaru xalami. Sama xalima bu dee daw ak sama ndoxum daa rek day bégloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax xasida mat a jàng. Kon ginnaaw li des ba dul ma wax nag naka la ñuy def ba jariñu ci xasida yi. Day mel ne ñu mel ni man ñu bari daw sóobu ci xasida yi ngir di ko jàng, waaye naka la ñuy def ngir mën cee jariñu nag, loolu mat naa xam. Wax naa léegi ma ne xasida day liggéeyub mag. Su Mbàkke soxna la daan na wax naan ndëndal buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Kon ku koy jàng war ngaa am noo melowoo. La ca jiitu mooy ay teggin. Murit bu ne jàpp naa ne war naa am dogub xasidaam boo xamante ne bii ne moom la yore di ko jàng. Boo ñëwee ci jotaay yu mel nii nag, bu la neexee man lu la neex mën ngaa jàng, waaye war ngaa am sa dog boo xam ne moom ngay saxal nag. Fi ne benn dog booy saxal, donte benn mawaahibu la, te di ko sellal, def ko ni ko sëñ bi waxee, balaa yàgg nga defaru. Sëñ bi daa am nu mu jàngalee ne kuy durus noonu la war a mel. Mooy la ca jiitu mooy fexeel ba barab bi ngay toog doon barab bu set, barab bu laab itam, sol yére yu set yu rafetal laab itam, bu mënee doon weex sax moo gën nag, xeeñ gëtt gu neex itam. Waaye toog nag jublu penku nag, door a jël xasida gi durus nag, te bañ koo booleeg dara ne bañ ko booleeg wax, bañ koo booleeg ay mboorante yu mel noonu. Noonu la wax ci Masaalikul Jinaan ni waxudda min aadaabi dikri dhaakiri julusu abdin fi makaanin taahiri. Xasida tudd Yàlla la, ndax sëñ bi daa waxoon ne xasi kitaabati dikrun wa shukrun wa salaat allahu arshada xilaami wal midaat. Sëñ bi nee na bokk na ci teggi ni kii tudd Yàlla nag julusu abdin fi makaanin taahiri, nga toog ci barab bu laab, mustaqbilal xiblati, jublu penku, za tarabbuin aw mutawarikan kaman salla fa'i. Benn mën ngaa feranku laayu wala nga toogee nii may toogee comme kuy julli ni muy toogee, door a jël xasida gi nag tàmbalee durus. Gis nga sëñ bi lii boo ko dee def, may naa la weer wala ñaari weer rek, loo bëgg a soppee ko, bëgg amul jub, suñu borom dana la ko defal. Te ak njub moom ci xasida yi la fekk baax moom. Jub bu bëgg a jub rek dama de faral di durus xasida bu baax a baax. Li nga bëgg ci jub lépp da nga koy daal di am. Xasida gi ñuy faral di ñaane nga xam ne mooy indi jami ana siraatal mustaqim, xoolal li ko sëriñ bi tënkee. Turu Yàlla wii di suñu borom moom la ko sëñ bi tënkee muy alhaadi. Sëñ baa ngi ko bindee woon Jolof, sëñ baa ngi bindee woon Jolof, mooy indi jami ana siraatal mustaqim wa bi sayin kullana bila saqim laka xitaabi yaa qaribu yaa mujib. Ca jeexantal ba dafa wax ne Yàlla, Yàlla na nga may ki way xasida gi ak jub, ak képp koo xam ne jàng na xasida gi jaare ci bëgg amuk jub. Moo idi jëmmi moom dong boo ko doon jàng sax di ko sellal, léegi tey nga daal di amuk jub. Xasida bëri doon doole. Minal xaq jaa al xaq, moo ne xasida gu gàtt la. Keroog bi ko sëñ bi bindee ca Jolof dafa wax ne koo gis day texe, ku ko gis xasida gi texe. Fi ne li waral ngeen ko gis ci saal yeeg yu mel noonu, mu doon cadre bu mag, loolu mooy sabab si. Keroog maam Cerno Ibrahima Faati la sëñ bi jox xasida gi, ne ko fexeel ba ñëpp gis ko.
Maam Thierno daane kan moo ko mën a yëkkati ban gis xasida gi. Sëñ Mor Hafsa Lo moo ci def ak ñawte, moom moo jël xasida gi wut bant bu gudd takk ko ci, yëkkati ko nii, ñëpp di ko gis. Moo tax ñoom ñu am tawféex yi des ak mbind mooma, mbindum loxom sëñ Tuubaa bi mbindoo mi nag xaq jaal xaq waa ko sëñ Mor Hafsa Lo ci nga koy fekk. Bari na ñoo xam ne dañuy fay dem di ko siyaare. Bi mu ci bindee benn, sëñ Maam Thierno Ibrahima Fall dajee daal di bind benn moom it, moo ne mi na làq jaal xaq guddut di lu gàtt la, waaye sëñ bi nee na koo gis daal di texe. Kon xasida ni mel. Bokk na itam nit ki ni muy def ba mën a jariñ ci xasida itam mooy bu dee kuréel la, kuréel lu am doole la, lu cosaane la, te jamono sëriñ bi lañ ko daan def, te daan yóbbu sëriñ bi fu sori. Waaw, mag ñaa ko daan def. Sëriñ bi sax wax na ne ci géej gi daana takk ndiggam moom it daan yëkkati xasida yi. Buñ ko masaana jàng itam sëriñ bi danaan defal mag ñi lu ne. Léeg-léeg ñu jàng ba mu yàgg mu jël parfum xëpp leen ko ban tooy xëpp. Am na bés boo xam ne daa wax ne ah jàngkat yi kat daa mel ne dañoo soxla ay yére sedd, te dañoo bëgg xasida gi ñu xasida borom jàng yi daa bëgg di ko dégg njël mu yent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye xoolal am na bis boo xam ne sal jës bu leen doon jàng, bi ñu jàngee baax ci salli ala laysin safa bi yow mi badrin id wafa maa sihaabil xunafa bi adil muazami, sëriñ bi dana bërit ne ana ko wax loolu sama sang ba. Ñu ne ko Mbàkke de ci sa mbind leen ko gisee. Ma ne damaa jàpp ne daa am ko wax sama sang ba, du ma ko waxut ba ma nar a waajaat, nga xam ne daa jugoon ngir takk ndigg li. Kon kuréel moom it lu am doole la, ci kanamu sëriñ bi la nga daan def. Waaye nag am na ay teggin yu ñu koy defee nag. Fi mu ne ba bokk na ci liñ xewal léegi ci kuréel yi, te loolu gënut. Di kuréel bu la neexee wax, bu la neexee du mooy loolu sëñ bi gënut. Fi mu ne lu lay waaye di mën a woo téléphone ak lu mu mën a doon, xas ji nga tiim moo ko ëpp doole. Ndax amul lu munta xaar, lu munta xaar amul de. Buñ la woowoon sax tàggeel la nit ak lu mu for for ci yow mën naa xaar, ndax boo noppi woon de benn lay doon. Kon ku la mën a woo booy jàng xasida xamal ni yaa ngi ci jaamu Yàlla, ndax jàng xasida jaamu Yàlla la. Waaw. Sëñ bi waxoon na duuna makaatibi ala ibadatu ma taxarrubi kullal masaya jamaa, mboolem jaamu Yàlla yépp sama xasida yi ñoo leen kawe, te loolu sëriñ bee ko wax. Waaw. Tey tamit li ci yéeme mooy day dawloo seytaane. Seytaane lépp loo koy dawale sëñ bi loola jar naa fonk. Hërëba min shi'ri iblisul marid wa bi qasaidiya yahtadil murid. Hërëba min shi'ri iblisul marid, iblis day daw sama mbind, waaye wa bi qasaidi yahtadil murid. Moo tax amuri war a fonk xasida. Sëñ Basiiru wax na ne àggoon na ci fonk xasida goo xamante ne bii ne rajo buy jàng xasida rek du ko teg ci suuf ngir fonk gum fonk xasida. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou, sëñ bi mas na leen woo ne leen indil leen li ngeen am ci xasida. Ñoom ñaar ñu dem jël leen indi am ci xasida indi, te moo ne lu bari la woon de. Bi ñëwee sëriñ bi da koo xeeb lool. Sëñ Fallou daan dem yàgg ma ay waroon naa doonaat tey, ay jamono mujj na mu ne waroon nañoo woowaat tey. Nga xam ne kon moom mujj na fonk xasida gi fonkin woo xam ne am na ca lu bari. Moo tax am murid xasida goo mën a am ko, même boo ko doon def sab saal sax def ko di ko parfum sax baax na. Waaye murid dafa war a am, dafa war a bëgg xasida, dafa war a bari xasida, da ko war di fonk, ndax mooy li nga xamante ne bii ne mooy ak leer, mooy ak jub itam. Li gën a gaaw ci defaru xol mooy xasida, li ci gën a gaaw mooy.
أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة والله أونا كما أهنا. تواصل أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة الله أونا كما أخنا.
Est-ce que waaw, noonu ma ko waxee rek mooy ni ma ko waxee woon loo xasida dalay mën a àggale ci Yàlla sunu boroom te du jar ngay wéet yenn wéet yi. Jërëjëf sëñ Bamba. Kon mbirum leer la, ni ma ko waxee woon la, mbirum leer la moo xam ne am murit bu ko xam danga ko bàyyi xel te danga ko fonk itam. Sëriñ Basiiru Touré naa ma na ma jeexalee foofu sax, mi nga xam ne ku Yàlla may la ci xasida, moom dafa am nu mu ko firee. Dafa wax ne xasida muy xasida sëñ Tuubaa yi bokkut ak yeneen xasida yi, ndax gis nga keneen ku mu doon mën naa def xasida mu neex na, waaye sëriñ bi nag moo wax ne xasidati faaqat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maraam. Waaw, wali taquudu abadan xayral maraam. Kon xasida sëriñ bi moom yëmut a gën a xasida. Daa wax ne xasida xaaf gi li muy tekki mooy quraaniya. Maanaam waaw, wax na rek quraaniya lay tekki, ndax sëñ bi li muy bind ci biir alquran la koy tibbee. Dafa wax ne xaliqun bi an yusna bi dikrihi fa am daaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju. Fa am daaxuhu, tagg yi mi tagg yenente bi, min ayi mawlaahu tuxraju, mi ngi koy génnee ci biir alquran.
Jàpp naa ne ñiy bind bari nan de, waaye man de sëñ Tuubaa laa mas a gis muy bind ay ci alxuraan bu dul yëpp yi ci ëpp, bu ci nekk mu jël ko araf wu ne mu def caw bayit. Xoolal ay laysal birru, laysal birru ni mu guddee, sëñ bi def ci xasida goo xamante ne benn araf wu ne aw bayit la ko la ci daal di def. Te ma ngi ko defee woon nag ci géej gi itam nag, jamono yi nga xam ne dara du ko wër itam boole ci. Masalu alladina yunfiquuna amwaalum fi sabilillah, moo ne ndeysaan jërëjëf. Masalu alladina yunfiquuna amwaalum fi sabilillah, aaya bu gudd la, moom it noonu la ko sëriñ bi defee. Moo tax ñi boo déggee ñu naan quraaniya mooy loolu, quraaniya mooy xasida yi nga xam ne sëñ bi da koo def ba noppi tëggee ko alquranul karim. Moo tax sëñ Basiiru Ture wax ni xaaf gi li muy tekk mooy quraaniya, te wax na dëgg. Lii sëñ bi bind lépp ci alquran la koy daal di génnee. Niki noonu saat gi mu ne mooy salaatu ala nabi. Ñaata xasida moo doon xasida salaatu ala nabi? Xasida yu bari la sëñ bi def ci salaatu ala nabi. Bokk na ci salaatu ala nabi mu lu mel ne nooru daarayni, jaalibatu maraqi, mafatihul bishri, taysirul asir. Niki noonu itam muxadamatul xidma kubra ak suxra. Muxadamatul xidma moom la sëñ bi njëkkoon avant muy dem ci géej gi. Mu demee ci géej gi la def muxadamatul kubra, am na suxra, am na kansul muhtadin itam, yëpp adi ay salaatu ala nabi. Moo tax xasida salaatu yi moom it bari lool. Niki noonu itam, waaye niki noonu daal gi nee na mooy du'a, mooy ñaan. Xasida ñaan yi wax naa ko léegi, xasida yu bari na, Tuhfatul Muhtadin ci la bokk, Sindidi ci la bokk, Ikfini ci la bokk, bismillahi lazi quraanu qad nasala ci la bokk. Kon ay xasida yu bari. Waqaani xafidun qaayirun jalla Maane, noonu la gàtte waaye noonu la mënee aar nit itam. Hisnul Abraar wax naa ko léegi, noonu la mënee aar nit itam. Boo xoolee fi ne yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan musuloo yu bari, boo demee ci biir Hisnul Abraar danga ko ciy fekk. Moo tax am na jëmm joo xam ne da doon waxtaan ndeysaan di wax ci musluwaay yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koy musloo, ngir wax la sëñ bi ni mu ñu yombalale yoon wi. Waaye jenn jëmm dugg daane ko moo ne yi ngay wax ni yëpp sëñ bi dajale na ko ci biir xasida Hisnul Abraar. Mu ne ko loolu da xaw ma ko woon, yëpp da ko cee dajale. Safinatul Amaan, Safinatul Amaan moom it di xasida gu am solo goog ñaan itam, goo xam ne goog aaru la itam. Boo demee ci dolli yi waa Daaru Minam dajale moom it am na ci, xëy na léegi-léegi mën naa xaw a jafee gis, waaye moom it xasida gu am solo goo xamante ne bii ne jar naa bàyyi xel. Kon xasida moo ni mel. Kon nag sëñ Ablaye, day mel ni kon waxtu wi li ci des bariwut, te mel na ni yàgg nañ ci. Li taxoon ñuy def bisu te mooy xaside sëriñ bi, li xaside jariñ lépp Yàlla nañ ko ci am ci barkeb Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Lii sëñ bi def tawféex joo xam ne bu ñu koy jàng ñëpp ñëpp seeni xol jeqeeku, loolu Yàlla nañ ko sëriñ bi defal ci xasida yi. Ndax kat waxoon na ne xaaja xasaayidi quluubal anbiya ma al malaikati inda rabbiya. Ñi nga xam ne ay anbiya la, bu ñuy jàng sama xasida yi sax seen xol day yëngatu, dañuy jaayu. Waaye aras gis ngeen ni mu mel, ñu wax ne haaja xasaayidi quluubal xamala lil arshi waaye busharan lil ko mala. Kon nag loolu Yàlla nañ ko sunu borom defal barkeb Cheikhul Xadim. Ñoo ngi jéggalu kàddu gi, di jéggalu mboolem sunu kilifa yi nekk sunu ginnaaw yëpp, ñaan sunu borom dolli leen tawféex, ñu yàgg ànd ak ñun jotaay bi. Ñu ngi leen di ñaanal yéen it sunu borom defal leen tawféex ngeen yàgg amal jotaay bi, te mboolem li nga xam ne yéen nga ko ci wuute sunu borom defal leen kër sëñ Tuubaa yeeg yëpp. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Ya rabbi yaj'al al muridina maa fi hisnika al hasin wa shamlaj maa malik jamium nufuusum bila shay'in yadur wal masaayiq bala ixfir li kulli man illa mala wa an yaday laar sax six mala. Barke Cheikhul Xadim.
الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض.